Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Daan bànnee xam yooyu ñuy nekk ci sàkket waa teen baa nangam yooyu yëpp du tegtalewul dara lu dul rek nangoo topp ndigal rek ak dem ba jeex tàkk ci wut ngërëmal borom kër. Kon kuy soxna te Yàlla boole la ak borom kër, ba ngaa fexe ba jéem a jàng dundu soxna Jaara, xam ni mu doon nekk ci biir këram, nga roy ko ci loola. Loolu Cheikh Amadou Bachir ne qaa'imatun bi waajibaati diiniha fii ma baynaha wa bayna rabbiha, waaye wa fii ma baynaha wa bayna cheikh al imaami qariniha. Ni mu daan taxawee ci wartee fi diineem ci diggam ak boromam, noonu la ko daan defee ci diggam ak sëriñ ba Yàlla may ko ci. Gis ngeen lim ci am. Ndax nag ku liggéeyal Yàlla, Yàlla fay la, waaye ku liggéeyal Yàlla ci sa biir néegu sëy itam jaar ko fa nga ko war a jaare, faw nga am barke ci sa bopp, am ko ci sa njaboot. Defe naa ne njaboot gi ko Yàlla jox, te bu ñu tuddee Cheikhul Khadim ak borom penc bii nga xam ne soriwuñu di mag yi mag maam Mor Soxna Jaara ak ñi ñu bokkal soxna si, dinañ xam ne la ko may soxna si mooy nangoo topp toppe mu rafet, maanaam xusnu tabaaxu jooju sallallahu alayhi wa sallam waxoon Asmaa bint Yaziid, loola soxna Jaara déggoon na ko te jëfe woon na ko. Kon kuy jigéen ku ne war ngaa fexe ba góorgóorlu ci nangoo topp sa borom kër ngir roy ci soxna si, xam ne loolu dafa bokk ci meloy jullit bu jigéen dëgg-dëgg ni war a mel. Donc jamono ji nag léegi loolu xaw naa jafe, waaye ñu xam ne lu baax moom naka jekk maa nga fam nekkoon, suñ borom it mos fee jóg, te li muy joxe it wax dëgg wax tey la ko gën a am, du jeel du jeel. Kon ku ko sàkk rek danga ko am. Loolu mooy beneen xaaju ñaareel bi ci tënk bi ñu des, mooy li dox diggante soxna si wala jullit bu jigéen bi ak njabootam. Njaboot ndénkaan la, kóllëre la, amaana la, tàmbalee ci doom ak yi ci aju ak alal yi borom kër ak yooyu yëpp. Ku ne xam na ne sallallahu alayhi wasallam ci hadis Ibnu Umar ba kullukum raa'in jooju waxoon na ne jigéen ji ne ci biir këram dañ koy sàmmloo boppam, sàmmloo ko alal yi borom këram, sàmmloo ko njaboot. Kon dañ koy laaj ëllëg nu doon sàmmee njaboot gi ci kër. Te sàmm njaboot gi la ci jiitu mooy yar leen. Ginnaaw bi ñu leen tànnalee ndey yu baax, tànnal leen baay yu baax, mooy ñu yar leen ci diine, yar leen ci njub, ci ñoom ay valeur yu tedd yu baax yi nga xam ne moo nekkoon ci soxna si, te yooyu la doon def ci njaboot gi. Moo tax moom daawul bàyyi benn occasion ci dundam bu mu seqal njabootam te jàngalu leen bindu tarbiya, yar ak makaarimul axlaaq. Loolu Cheikh Amadou Bachir ñu ngi koy nettali. Wa kaanat turabbi awlaadaha ala taharati wal muruati wa diin. Daf daan yar njabootam ci mbañum rus, def ci ñoom mbañum rus, am lu ñuy jomb, di def ci di leen yar ci laab, di leen yar ci am diine. Ba noonu mu wax ba ne daana faral di toog ak ñoom sax di leen nettali jaar-jaari gaa yu baax ngir ñuy roy ci ñoom. Daana bari lu mu daan dëkkal ci seeni nopp di leen wax ne bokkoon na ci seeni doxaliin ak seeni aada ñoom gaa yu baax yooyu mooy taxaw guddi. Ba nee na suñu yaakaar yi Seexul Xadiim teel naa tàmm lool taxaw guddi te demagul daara, te loolu mi ngi ko jànge ci soxna si soxna Jaara ak ci sëriñ bi Sëriñ Mor Anta Sali. Ndax Cheikh Amadou Bachir andi na ñaari xisa yëpp, andi na benn bi wala defe naa sëñ Mat Lamin kenn ci sëñ Bachir moom tudd na soxna si ne soxna si daana ko faral di nettali lu bari ba sëñ bi wax na ne ci la tàmme taxaw guddi te booba demagul daara. Waaye defe naa ci biir Minan ba tey wala ci beneen nettali sëñ Cheikh Mat Lamin wax na ne sëñ Mor Anta Sali itam daana faral di leen wax ñoom njaboot gi, di wéet ak ñoom di leen wax ne na ngeen di jéem a roy ci gaa yu baax yi, ndax gaa yu baax yi kat bokkoon na ci seeni aada mooy taxaw lu guddi ak lu mën a xew. Ñoom kon li muy tekki rek mooy daanañ jël seeni responsabilité yu mat sëkk ci fexe ba njaboot gi ñu leen di yar ci diine. Loolu kon képp koo xam ne Yàlla baaxe na la nga nekk rabbatul bayt, borom kër bu jigéen. Borom kër bu jigéen boo ko waxee ci wolof dana xaw a jaaxal ñenn ñi, dañu jàpp ne moom maanaam borom kër moom góor la war a doon. Naam, rabbatul bayt, waaye rabbatul bayt bu ñu ko waxee mooy jigéen ji nga xam ne dafa ne ci kër gi te yor njabootam, war leen a yar, war leen a teete, war leen a orienté, war leen a jubal. Kooku la ñu tuddee borom kër bu jigéen ci fànn googu, waaye nekkul ne day doon kii yilif kër gi, ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa moom xam nañ ko. Bu ko defee kon loolu roy ci soxna Jaara ci meloy jullit bu jigéen ci la bokk, mooy fexe ba sa njaboot gi la Yàlla jox nga di leen yar ni ko soxna Jaara daan defee. Loolu am na solo lool, rawatina jamono ji nga xam ne crise des valeurs am na, xale yi Da ngay tiit léeg-léeg boo leen dee dégg ñuy wax, booy jaar ci mbedd mi dégg ñuy saaga, dégg ñuy wax wax yu ñaaw, da ngay tiit te mu leer na ne ñii ci ay kër lañ jógee. Tàmm léegi sama këru bopp, parce que sama njabootu bopp, dama ko wax toujours, ma ne leen na ngeen fexe ba gone yi bu leen leen tàmmal wax ju ñaaw, bu leen leen tàmmal saaga, ndax am na lu ñuy roy loo xam ne dégg wuñ ko ci mbedd mi, ci kër gi lañ koy déggee, seen yaay lañ koy déggee. Te loolu fexe ba roy Maam Jaara kon ci xam nooy waxee ak sa njaboot, xam noo leen di digale, xam noo leen di teree, li nga leen di digal ak li nga leen di tere, ngay jiitu ca jëfe ga, di jiitu ca bàyyi ga, dana tax gone yi mën laa roy ci loola. Bu mujj bi nag, xam naa waxtu timis yi mel na ne xocc na lool, mooy nag li dox diggante jullit bu jigéen bi ak ñi ko Yàlla booleel ci ay bokkam, ci ay dëkkandoom. Loolu it soxna si ku ne xam na ne misaal mu kawee la ci, joxe na ci bind yu baree bari, tàmbalee ci ñi ko Yàlla booleel mu nekk ak ñoom ci biir kër ñuy ay mbokki daaraam. Moom daa ñoom daawuñu doxe doxin wi xew ci jamono ji, muy ak kujjeeg wane ni ma ëpp taar. Dama xam ne soxna si li ko Yàlla baaxe woon mu daje ci moom, néewaa na jigéen jum daje ci yow te gisoo sa bopp ci benn ci yooyu. Am juddu bu rafet, boole ci ab taar, Yàlla may la wërsëg tuuti, nga boole ci am xam-xam. Yii ñeent, waxuma sax jigéen, mais góor gu ko boole sax gis boppam da koy yomb, rawatina jigéen. Waaye moom ànd ak loolu lépp gisu doon boppam ci yooyu. Mës ta gis juddu bi, mës ta gis taar bi, mës ta gis wërsëg wi, mës ta gis itam xam-xam bi. Lépp da koy delloo ci Yàlla rek, lépp da koy delloo ci jaam ñi rek. Moo tax mu fonkoon ay bokkam, bokki dëkkandoom yi, daaraam yi newoon ci kër gi, ñu am ci ñoo xam ne ñoo ko fa jiitu, am ci ñoo xam ne sax wayjur lañ ci moom. Soxna Anta Njaay Mbàkke doo xam ne wayjur la ci moom, waaye mu daan ko xoole bëtu wayjur boobu, moom itam mu ko daan xoole bëtu doom. Ñu daan jàppalante ci rafetal, ci taxawu njaboot gi, ci yar, ci topp toppin bu rafet seen sëriñ bu baax boobu nga xam ne moom leen Yàlla boolee loon. Kon kuy roy soxna Jaara itam war ngaa, wala nga sopp soxna Jaara, war ngaa fexe ba luy niru ak kujjeeg ak rawante ci taar ak rawante ci ay takkaay ak rawante ci loo xam ne àddina kese la, nga bañ caa sori, bañ caa xuus lool. Donte doomu aadama doomu aadama rek la, waaye nag léeg-léeg it nga jéem a jël soxna si teg ko ci sa kanam, jéem ko caa roy itam, roy baax na lool. Ndax Sëñ Fall daan wax ne ku la gën ku ne nga sañ koo roy, te kenn du weesu roy. Bu ko defee loolu itam ñu roy ko ci noonu la daan yaatale mbaax googu, yemalewu ko woon ci biir ñi mu bokkaloon kër gi, waaye demoon na ba ñi nga xam ne ñoom la dëkkaloon di ay dëkkandoo. Gis nañ li ci mbaa bindkat yi bind, Sëñ Musaa Ka lim ci wax, ñi wolofal liñ ci wax, loolu lépp jàngkat yi jàng nañ ko, xam nañu ko. Kon yooyu bu ñu ko boolee day doon résumé rek ne soxna Jaara mooy synthèse, maanaam moo tënk dajale mboolem melo yu baax ak jikko yu baax yi nga xam ne Yàlla tagg na ci ay jigéen yu baax, ku mel ne Sayyidatuna Mariama, ku mel ne Sayyidatuna Asiya bint Muzahim, muy soxna Firawna ci ngëm ga, ba ci ñeneen ñi ci des ñëpp, ba ci saxaabiyaat yi ak ummahatul muminin, Sayyidatuna Aïcha, Sayyidatuna Fatima, Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Fatima, ñoom yi nga xam ne ñoom ñëpp kon dañoo doo soxna Jaara dafa nekk seen synthèse. Kon foofu rek laay tënk samay kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alxemes 27 ci weeru janvier atum 2022 ji ñu nekk, ci lañ daal di amal ngontum soxna Jaara Buso ngir waajalee ko màggaluk Poroxaan gi ñu dëgmal. La mi la ngontu mi ngi doon amee ci Mbusoobe Mbàkke. Sëriñ Xaadim Buso moom Sëriñ Basiiru Buso imam doon ko amal ak mboolem ay rakkam ak jëwrin yile ak mboolem daayira yi nga xam ne ñi ngi tënku ci fédération bile. Mi la ngontu way juróom wu baax wa di Sëriñ Basiiru Buso imam moom Sëriñ Njaañe Buso moo ko taxawaloon atum 2008, boobaak léegi nekk at yu takku. Sëriñ Mansour Ba di kenn ci daayira bile di ñu xamaleek boobile bis.
Ngont mi moom sëriñ bi moo ko sosaloon boppam, muy Sëriñ Bassirou Bousso, ndax da doon wax ne bëri na ci ñoo xam ne dañuy bëgg di dem Poroxaan te duñ mën a dem Poroxaan. Kon Yàlla dogal na ne Soxna Jaara defal na ma xéewal gu yaatu, naa def bisab sant Soxna Jaara, nga xam ne képp koo xamante ne Yàlla dogal na ne mënoo dem Poroxaan, boo ñëwee ci bis bi am ci yoolu Poroxaan. Mi ngi ko dooroon 2008 la ko dooroon, doon ko def ci biir kër gi ci teewaayam, ba Yàlla Dogal mu koy def ba 2018 mu wuyu ji boroomam.
Sëriñ Xaadim Bousso mi ab taawam atum 2018 la yan bi daal di yegsi ci kawam.
Sëriñ Xaadim Bousso moom mi nga xam ne moo toog jotaayam, moom it mu jël liggéey bi continuer ko fi ko baayam bàyyi woon, te mu def ci njàmbaar gu rëy rëy, ànd ko ak mboolem taalibe yi nga xam ne baayam àndoon naa ak moom.
Liggéey bu am solo bi nga xam ne Serigne Bassirou Bousso imam taxawaloon na ko ginnaaw bu mu wujjee boroomam, Serigne Khadim Bousso ak mboolem ñim ko àndal doxee nañ ci Pastef ak pas-pas bu mat sëkk ba jamono ji ñu yóbbu liggéey bi fu kawe njortu.
Bi mu fiy jógee moom Serigne bi mi ngi fi bàyyi woon 32 daayira ci njàmbaar ak Serigne Xaadim ak njàmbaar njaboot gi.
Moom mooy yëkkati
Tey ñu ngi ci 40 daayira ak ñaar. Kon muy mel na ne Serigne Xaadim Bousso diggante 2018 ba 2022 yokku na ci 10 daayira.
Atum ren ji ci ngontu mi ñu amal niki alxemes ji, Serigne Mansour Ba di leeral programme bi naka la tëddee.
Bi ñu xëyee tey waaye jàng nañ fi alxuraan, jàng fi ay xasida, dalal gan ñi
ak mboolem njabootuk sëriñ.
Xéewal yi pare ñu jox gan ñi ñu xéewlu. Bu ñu paree ñu ñëw ci penc mi nga xamante ne fi lay mbooloo mépp di daje.
Wàccuwaay bi nga xam
ñu doon def waxtaan wi, mu doon waxtaan woo xam ne Serigne Fallou Bousso Tamba moo ko doon def. Mu doon ab yóbbal boo xam ne képp koo xamante wuyu si woon nga ci bisab Soxna Jaara bi, booy dem nga yóbbaale ab yóbbal boo xam ne ay jikko la, ay qualité la yoo xamante ne soxna si moo ko doon dund. Ñu jàpp ko ba déwén ak jàmm, mu doon suñu yóbbalab déwén. Di ñaanal suñuy jàmbaar ja Serigne Bassirou Bousso, ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla yokk yërmande ci moom te taas ñu ci barkeem. Di ko ñaanal Serigne Khadim Bousso mi nga xam ne moo toog jataayam di ab xalifaam tey, ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam.
Xasida gii di xasida ak Sindiidi, atum ren ji lim bu takkoo takku lañ ci jàng def ko addiyee Soxna Jaara. Bile bis Serigne Bassirou Bousso imam bi mu koy taxawal daf daan wax ne képp ku am ngàntal dem Poroxaan, soo teewee ci bis bi mel na ni teew nga ca Poroxaan. Ñu koy ñaanal sunu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, di ñaanal ab xalifaam di Serigne Khadim Bousso ak mboolem njaboot gi, ñaan yàlla ñu teewee ko at yu bari. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag.